الله أكبر، الله أكبر.
Waaw kay, ñu daal di ñëw rek ci deuxième laaj bi jóge fii ci dëkk bi, fii ci biir réew mi, waaye rawatina fii ci biir dëkk bi. Soxna si di la nuyu bu baax a baax, sëñ bi. Ndaw si nee na aawa la, moom mooy aawa borom këram, donc amul buuju, first lady. Waaw.
Moom ket këpp dong dong.
Moom képp kot.
Loolu de yomb naa matal.
Moom la ñëpp di wër.
Ndaw Ndaw wet gu métti.
Voilà.
Wetu jëkkër ji.
Ndeysaan.
Ngeen wet lay tëddee.
Nee na moom dafa remarqué ni borom këram dafa tabax beneen néeg boo xam ne de temps en temps fa lay daal di dem di, donc du prévoir dara, day jékki saa rek ñëw ne ko defaral ma néeg bee. Fekk na moom mi ngi doon am yaakaar ni borom këram dina ñëw ci néegam, mais daf ko ne defaral ma néeg bee, fa lay fanaan, mu dem lal ko. Nee na loolu mi ngi bëgg a yàgg ba ko borom këram di def ak léegi. Mu metti ko lool parce que comprendre wul daal. Nee na moom comprendre lan moo tax borom këram di beru, di laaj lan la ko ci charia wax, parce que naqar la gu muy dund moom kese, ndax xale la, jëkkëram xale la, donc war na mën a dund leneen lu dul séparé noonu tout le temps, tout le temps, voilà.
Barakallah.
Laaj.
Waaw, alxuraan de moom dafa woon ñaari moo yu mu wax. Askinohunna min haysu sakkantum la alxuraan wax.
Waaw.
Dëkk leen ak seen soxna yi fi ngeen dëkk.
Ndeysaan.
Waxul dëkkal leen soxna yi kese de. Min haysu sakkantum, fi ngeen dëkk yéen, Abdou Aziz, na fi sa soxna dëkk. Bi ci jëkk mooy dina tax doo dañ kumpa ci moom. Ndax saa yu xëyee xam nga ci lim ne, bu gontee xam nga ci lim ne, yow xam ne ci li nga nekk. Yàlla du juum. Du juum. Am na fu muy waxee sax ni annisaaukum harsun lakum. Yéen góor ñi faatoo bi arsikum. Ane surtout nag seen soxna yi ñooy seeni tool. Tool bu ñoree récolté ko heure bu la neexee. Xam nga récolté mooy lan?
Mooy góob. Witt.
Nga wax yow bay récolte, ñi ngay récolté ngay bay.
Récolté mooy witt. Li ñor mooy góob.
Kii daa tardé. Bay mooy ba ñuy tàmbali.
Ba ni tàmbali la.
Waaw.
Bu paree dañuy góob.
Récolte bu bay mi ñoree la. Góob ak witt. Noo leen di xaajale?
Li ñuy witt mooy mango, li ñuy góob mooy gerte.
Doom la ñuy witt.
Doom la ñuy witt, voilà.
Waaw.
Gerte la ñuy góob.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ah, jàkkaarloo télé wax ko.
Ma koy noppi daa.
Ah, doo ko def mukk. Gerte la ñuy góob.
Sëñ bi, lu ma ci xam, ma defee gerte la ñuy def nii rek, faraas mu dem, xaw ma.
Faraas mooy la?
Ah, tonni rek.
Teenoo woote. Dugub nuñ koy def?
Dañ koy dagg. Ah waaw, dugub, ah Aziz, dañ koy dagg bu tige bi génnee, dañuy dagg nii, non? Waaw, dañ koy Dugub.
Dugub la ñuy góob, soxna Aysa.
Léegi gerte duñ koy def?
Bu la neexee witt ko, bu la neexee bàcc ko. Bu dee bépp garab nag boo am, boo xamante ni ñoom kaani, ñoom sa mbokk yooyu.
Waaw.
Ñoom mango.
Waaw.
Ah, ñoom maanaam garabu kaw gu ami doom.
Waaw.
Dañ koy witt.
Witt, waaw.
Bu dee ku taxaw dugub, basi, saaña, xeet yi mel ni ñoom dañ leen di góob.
Macha Allah, jàng naa ci.
Bu dee mbayum suuf dañ koy dagg. Ñoom papaya, kii nu mu tudd, supame.
Ñebbe, gerte.
Waaw.
Supame.
Waaw, supame dañ koy kii nu mu tuddati li nga jëkk a wax.
Ñebbe.
Ñebe dañ koy witt.
Aha.
Supame fa mu sax dañ koy dagg.
Ak soble.
Naajo ñoom xaal dañ leen dagg.
Soble dañ koy buddi.
Soble dañ koy Bu la neexee maa ngi waaw pataas.
buddi. Dañ koy buddi.
Dañ koy gas.
Dañ koy gas, waaw. Ak ñambi ñoo yem.
Waaw, del si ci daara ji.
Waaw.
Dégg nga, di wax saa yaay ak saa baay. Dégg nga, da ngay kaw kawe tuuti. Dégg nga ko, kon na nga xàmmee yi waxtu la ne demal gasi nangam. Na nga xam ni Ab reen la.
Ren la ñuy gas. Macha Allah.
Puloox bi ngay gas te borom dikkul. Dégg woon saa tante ñoom noonu.
Waaw.
Nu ñu ko daan waxee?
Fàtte naa ko de.
Moo yéen. Kees ki wax di xam na ko, nu ko daan wooye?
Faje.
Kaw kaw la.
Kaw kaw piir la.
Daan ko wooye de, puloox bi ngay gas te borom dikkul. Lii lépp newoon naa la xaw ma lan. Ah? Acca kon nu dem comme xamu leen ko léegi, waxi wolof la, waaye na ko jàng. Lépp lu ne ci suuf am reen dañ koy gas. Bu la neexee nag buddi ko muy ñambi.
Waaw.
Gas pataas, gas ñambi, gas pomme de terre yu mel noonu, xeet yooyu. Dégg nga ko? Bu dee ñi nga xam ne dañoo am doom féete kaw dañ leen di wét. Bu dee ko taxaw am balance dañ koy góob moom ñoom dugub ak gaa yi àndal.
Ok.
Comprendre nga? Fu ma nekkoon ba ñëw foofu?
Ah.
Waa kay, anisa wakaar sun lakkum. Seen soxna yi, Yàlla nee na seeni tool lañu, waxtu wu leen neexee, baatu récolte damaa bëggoon mu sérieux rek. Waaye mooy góob leen leen soxna yi heure bu ñu ñoree ba ngeen soxla leen. Xam nga kañ la ñuy ñor? Bu ñu gisul régal. Xam nga kañ la ñuy ñor? Suñu masooree. Su boobaa déglu li ma lay wax. Amul samedi. Amul dimanche, Abdou Aziz moom amu ko. Abdou Aziz amul altine, amul talaata, amul àllarba, amul alxames, amul àjjuma.
La ma loolu.
Fu mu liggéeyee ji ba ñëw rek.
Waaw.
Waaw, moom jàpp na ne bu sangoo ba yëg boppam entraîné, Abdou Aziz daa war a combat.
Force la.
Yow, Yàlla ni def leen ko bu saa leen neexee. Te kat xam nga li ci gën a garaaw, balaa ñëw na nga toilette de. Bu ma ñëw fekk nga mel ni ku du ko jóge armée nga xam ne bu waaj ñëwee xol bi day tàng jër. Doo defaru. Doo xeeñ lu neex. Doo sol lu set. Maanaam kanam gi du leer. Doo mën a ree. Boo ko fekk. Ndax nisaa'u harsun lakum fa'tu bi harsikum la wax. Seeni tool la, bu ngeen ñëwee saa yu leen soxlaa jëfandikoo leen ko. Yàllaa ko wax. Te naa la yëgal leen. Tool bu ñuy bay lu bari mooy gën a rafet gàncax bi ñu dul bay. Waaw, tool bu ñuy bay di ko roose moo gën a baax tool boo xam ne kenn du ko roose, kenn du ko bay. Na nga xam loolu. Xam nga mbay mi mooy fatu ci néeg yi. Loolu fi nekk. Kon na nga ko bàyyi xel. Waxtu wi bëgg a jot. Téyel ma nii. Dégg nga ko, Yàlla nee na góob leen tool yi saa yu leen leen neexee. Mais ni mu walaa bale ci góor ñi la walaa bale ci jigéen ñi. Maanaam ñoom ñaar kenn waru cee koñe sa morom. Dafa bokk ci liy faj doomu aadama. Yàlla bindal la organes yi mooy jaxasoo. Suñu borom ko ba wax ni su jigéen xañee boppam borom këram, rëbb naa ko bu faate mooy bu ko sawara. Yàlla ko wax. Waaye noonu la ko waxee ci góor gi. Waxuma nag ngànt bu soxna si am nga xam ne wér gi yaram mayu ko ko. Kon du force ab dosis. Te da ngaa war a nite sax nag. Ku feebar daa feebar. Waxuma ngànt mu nekk ci ku góor ki ba tax mënu ko. Loolu gàllankooru yaram la. Waaye am na yeneen gàllankoor. Mooy gàllankooru xol. Jigéen joo xam ni borom këram xolam seddut ci moom. Te gis nga rapport Gambien yi muy sëy, am xel a koy def waaye doole du ko def. Damaa da ngaa ne ponkal moo gis muy wax ci bedd mën na ko. Am na ñoo xam ne néeg bu nu fanaan ay xaral rek lañu fay nekk. Soxna si day weq bu bët set. Bu xëyee du joxe ndékki ndax nelaw yu bari. Am déet kura?
Allahu akbar, Allahu.
Yooyu day am ci biir. Bu ko defee léeg-léegi yooyu mu wax ni am na lu koy faral di sabab nekk ak sa borom kër ci biir kër gi, te bu ñëwee la defaral ma néeg bee bàyyi la fi. Mais lijjanti lu tax? Ne ku baax mu ni waaw, man damaa jaaxle fan yi, waaw lu tax yow ngi ber sa néeg bàyyi ma fi ma ber fi noonu te yaa ma fi andi. Loo koy wax nag bul takk seet ba ba mu toll ca wóom ya. Xam nga man ngeen ko. Aj seet ba mu toll ci wóom yi nga ni dagañ dagañ dagañ. Waaw man lii man andi woo fi man. Waaw.
Dégg nga, ba ma fi ñëw ak fii bu dee ceeb lekk naan am na saa kër baay, da nga ma wax tey jii lu leer a leer leen foofu baaraam yi samp. Moo nu mu la koy waxe moom du mën a ñëw di. Da ngay sérieux te ngeen teel waxtaane ko. Waaw, sëñ bi ngay wax wala Abdou Aziz wala nangam, am na tur yoo mën a wootee yoo jekk. Man damaa jaaxle fan yi ci yow, mun la man damaa gis nga maanaam lan laa la def ba tax nga ber sa nit. Mun ne nangam lii moom a neexut. Da nga dul xeeñ laj ko lañ ay sax nga ko moom laj ko lañ da ko waaji wuti. Waxin la. Li xale yi takk da nga ko dul takk. Mun laa ko amul jox ko mu wuti ko. Na la gis ndax yow def naa ne promoteur nga ci côté boobu.
Duma promoteur de.
Ku bëgg yéen ñuy waa télé bi, ku bëgg bagage jigéen de ko na ko seet. Comme gemb yaay daan. Su boobaa da koy wuti. Mu war moom di ko def ca ndigg la, bu dee lu muy def ca baat ba nu xam nu mu doon. Waaye am noo xam ne dañ naan wan dang leen seen day jure woon. Xam nga bu ko booleeg ñuul kooku bu làmp yi fayee lëndëm googu am na siis ak lëndëm làmp yi fay nga day dem ci lu ñuul kooku fay ak ji. Waaw, lu bon bon xaw a leer sax ba bu làmp yi fayee boo taalee sa làmp mën koo gis bopp baax na ci de.
Waaw.
Ok, kon na ko soxna yi bàyyi xel. Defaru ba jekk te neexu laa may. Abdou Aziz damaa gàggante léegi fii. Question la boo xam ne yow laajuma la ko yow, waaye mën naa koo laaj ñi jigéen lu ci dàq. Abdou Aziz bokkul ci yàgg soxna Aysa. Lu gën a neex ci jigéen? Xanaa ak màgget dafee ne kooku doon. Soxna ko xam nga jigéen lu ci dàq. Bu fi wax aw toj penc de. Ah, xamoo ko. Kon xamu leen jigéen lu ci gën a neex. Laaj naa ko waa télé bi. Ah.
Après ngeen def commentaire yi.
Waaw kay, waaw, du ma ko leeral, Abdou Aziz leeral na koy, waaye noonu laa leen koy bàyyi.
Ñu ngi xaar commentaire yi.
Waaw kay, soxna si wax nii na laaj Abdou Aziz na la wax jigéen lu ci dàq. Loo xam boo ko defee sa borom kër du fay. Neex deret, deret ji ci boppam. Deret lu muy neexe. Set moo dàq ci jigéen. Set lu mu saf. Koolee naa ko foofu daal, maa ngi bàyyi ak seen commentaire yéen ngeen wax ma. Xam naa am na màgget yi ma ci nu mu tuuti Amérique yi moom nañ ko tontu ñoom.
Waaw.
Waaw. Ah, am na yoo xam ne bu nekkee ci yow, sa jëkkër du la gedd. Da ngay fexe ba yor loola.
Ndeysaan.
Su boobaa doon du am, mooy nga laaj ko lu tax maanaam nga ber ma. Ba nu ngoo fanaan ci néeg bi may fanaan. Am na ay condition. Bi nga ma ko jëkkee wax léegi, xam nga am na ñu ma gis ñoom guddi alxames, guddi altine, duñ ko sëy.
Waaw.
Mais dafa am lu tax. Mais du sariya de.
Da ngay waxtaan ak soxna si aussi ba mu d'accord non?
Waaw, da ngaa Abdou Aziz da nga ko jox benn tur Yàlla. Ismu jalaal. Ne ko bis yii bu ci am rapport.
Waaw.
Maanaam tur rek moom la wormaale loolu, mais du sariya, sariya terewu la ko. Nga xam ne yow maanaam bu nee tey la alxames da ngay fanaane si kat. Jaamu Yàlla sa borom.
Ndeysaan.
Ah, xaamoo isaa laylu arxa sitran sa halaki. Baaxoo fudulan bi sikri lay xaalixi. Am na ñoo xam ni guddi gi bu xasee egg 4 heures du matin, mënatoo leen a sàng ci mbàjj. Nee nañ bëri sànni seen mbàjj yi jox Yàlla seen borom, seen borom. Ah, am na ñoo xam ne bu nee tey altine mooy bisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daw nañu, maanaam tur Yàlla dina ko def nit. Mais bul sariya, maanaam kooku day wut cëru Yàlla. Soxna sax da nga ko ci xeetal ci loolu ni ko. Moo tax ma wax la ni la nit ku ber ab néegam dafa am sàrt yu tax loolu am. Ma ne am na ci yoo xam nag du sariya. Ab cër la booy fàggu sa digganteeg sa borom. Ci benn secret ismail ahsam booy def. Tax nga ne ko soxna si, mu ne waa kon nañ waxtaanee nangam maa yow. Guddi alxemes bu ne dama bëgg nga may ma moo di ko wéet.
Ndeysaan.
Guddi altine nga may ma di ko wéet. Lu tax nga ne ko lii moo tax. Bu ko ci nëbbu dara. Yow sax bu ma soñoon nga def ko.
Macha Allah.
Soxna sama wax la benn affaire.
Am na góor ñoo xam ne seen baaxaay ay nitu Yàlla lañu.
Ndeysaan.
Yóbbu na leen ci ñoo seen soxnaay ànd naa fi la guddi.
Dëgg la.
Maa fonk ñooñu. Yàlla xam na ko.
Dëgg la.
Ah, xiyaamu layli bi ñuy def nii.
Wallaay.
Maanaam bu ñu jullee gee ba pare, Abdou Aziz ak soxnaam képp.
Ndeysaan.
Wala Abdou Aziz ak ñaari soxnaam, na ma soxna si baal, damay expliquer rek. Wala Abdou Aziz ak ñetti soxnaam. Maanaam am nañu habitude après julli gee, moo xam ban heure la, maanaam ba xam ne julli passé na, ñu ne soxna si na ànd maa ngi def 12 rakk.
Ndeysaan.
Sa bis mag suuf. Yàlla ci kontaan. Suñ borom ni tës asamaan si.
Ci.
Ubbi rido yi. Xotti tiwaatu tu seen tuwaatiiru néeg. Ni ko añi ni malaaka yi kaay leen xool Abdou Aziz sa soxna yi.
Ndeysaan.
Li ma ko santoon pourtant jeex na de, mooy suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Waaye xoolal li may def. Au lieu kon mu def ko moom képp, daa yóbbaale waa këram ñu jéem a màggal ne. Aka neex Yàlla. Aka neex Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye ak am jeexital ci yow. Xam nga lu tax? Simahum fi wujuhihim min asari sujud. Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wala siina maahahu asidahu alal kufaar. Lu tax? Ñoom. Ruhamaa baynahum taraahum rukkaan sujjada.
Ndeysaan.
Foo leen fekk nu ngay jàpp seen woom ya. Di dëpp seen jëyi ci suuf. Lu leen Yàlla faye? Simahum fi wujuhihim min asari sujud. Koo ci ne jàkk xar kanam ba mu ngay melax. Yàllaa ko wax.
Ndeysaan.
Koo bi xool ba mu ngay fàngat ak ay leer. Waaye seen làmmiñ dañuy dem ba jombati caa wax lu bon.
Ndeysaan.
Parce que ni ñuy sujjootalee Yàlla ak rukoo Yàlla tax. Aka neexoon nga am borom kër boo xam day jaamu Yàlla ba pare nañ ko ànd def.
Ndeysaan.
Aka neexoon nga am soxna soo xam da lay encouragé ci jaamu Yàlla. Samaam nee na.
Ndeysaan.
Rabbi habli fiddatan kasira. Sëñ Tuubaa ko doon ñaan. Yàlla maa ngi ñaan xaalis. Bi gaa yi naan ku dëddu àdduna du ko bëgg, dañuy wax rek. Ak lan? Wa sawjatan saalihatan saxiira. Soxna su ndaw su jekk taman affaire.
Ndeysaan.
Aka baax ci kër.
Ndeysaan.
Bokk na ci affaire ni muy joxee lekk. Bokk na ci affaire ni muy joxee naan. Bokk na ci affaire ni muy solo. Waaye bokk na ci affaire làmmiñam wu neex. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi koy ñaan Yàlla, di ko ñaanal képp ku bëgg dem ci Yàlla, Yàlla na ko am.
Ndeysaan.
Waaye takk ku la tëlut gaaw a dee mbaa gaaw a màgg rek.
Ndeysaan.
Wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa. Maa ngi ñaan Yàlla nga may soxna soo xamante ni daf may dimbali sama ragal Yàlla. Ab di si loo sonn sonn sonn, boo heure jotee soxna si ñëw raay la ndànk, waxuma mu xët la de comme ay sa ni muy def.
Am na ma xataata de.
Ay koo door fu mu jëm.
Du ma xët kenn.
Yàlla bu mu am lu la war a jox te joxu la ko, booy door da nga ko ci yéene waale. Mel ni ko yeete julli fekk da ngay xeex. Am na nooy def. Bu doon yow noo koy defee? Boo yee waaj muy nelaw.
Damay laal tànk bi nank rek.
Noo koy laale? Te ngaa jàpp baaram bu ndaw tuuti rek.
Waaw, bu tuuti ba.
Waaw kay, ne ko nii rek. Du moo gën.
Waaw.
Ok.
Sànq lañ ba.
Mu ngoog, wala nga jur got nopp ba. Ma jàngal leen. Am na si rek naa ne jur got booy nelaw boobu mi lay yee. Boo xam nga daa neexaale. Benn point ko.
May na ñaari point.
Mu ngoog, kon jël leen ko.
C'est très bien.
Waaye jógal julli képp nga naan ku ngir rek ba mu jàpp ni.
Wala ngay dóor bunt yi muy
Waaw, am na ñoo xam ne noonu lañu mel, maanaam fi fekkente ne dañoo réeru bi.
Waaw.
Buy tëj bunt yi sëñ bi doo nelaw. Ñu ne comme nii boo ñëwee ni ko damay noppalu tey. Bunt yeeg armoire yi teel teel rajax rajax bool yi.
Dëgg la.
Xët xët gone yeeg rëkk. Ah.
Ndeysaan.
Kenn mësu koo gis. Lépp da nga koy def sérieusement.
Ndeysaan.
Wa zawjatan saalihatan tuxiinu ala tuqaa, soxna soo xam ni daf may jàppale ci sama ragal Yàlla. Su ma demee liggéey ba sonn, su waxtu jaamu Yàlla jotee dinaa fekk mu nugalal ma ndox mi.
Ndeysaan.
Aka baax. Tegal ma ci jàppukaay bi. Doo ñëw ne Assis, Abdou Aziz, nga ne yow, mu ne waxtu wi jot na de.
Ndeysaan.
Xam nga ne kooku di nga ko bëgg-bëgg koo xam ni da laa bëgg le sa borom. Ah, nga jóg jàpp. Moom cawarte ko toll ne ànd ak yow ne nañ julli.
Ndeysaan.
Nga ne salaamaaleykum, ne salaamaaleykum, Yàlla ne jéggal naa leen yéen ñaar ñëpp.
Macha Allah.
Waaye góor gu di yat di nelaw, soxnaam di jaamu Yàlla mu lànk ba naa ko saytaane bi nga doon. Am na ci gaa yi.
Ak bu ma yee
Yàlla sawara nga jëm de. Maa ngi tëdd fi faale woo ma sax nga nekk fi kërëb kërëb bi ni ngistal. Seen xol yaa bon rek. Loolu lay wax de. Ay looy wax ban leen jógal julli. Génn sama diggante sama borom laa wax. Du ma sa morom nag. Di fas kanam ak fas sikkim.
Ndeysaan.
Te gis nga sikkim.
Xam nga kawar gi daa ñuul. Baaxul ci ku ñuul te bët yi xonq. Ñuul kukk, say bët xonq nga yor sikkim boole ci, da ngay des dëkk bi. Fi ne ab dos boo ñuulee kukk da ngay wàññi sikkim bi.
Dëgg la de.
Waaw, am tuuti ak leer.
Waaw.
Waaye lépp àndandoo rek mel ni ak lëndëm.
Macha Allah.
Ah, baaxul de.
Yaa ngi doon wax sëñ bi pour jigéen yi di watu di defaru, mais aussi am na jigéen góor yoo xam ne duñu watu duñu defaru.
Dañoo war a watu. Sariya moo digle góor ak jigéen a ci yem. Chaque semaine nañ wat seeni kawari naanukaay. Nañ wat seeni poqutaan, nañ wat seeni naq.
C'est important.
Léeg-léeg nga sa maanaam moustache yoo xam ni. Tudd moustache de muslaay la tudd.
Du hygiène sax.
Muslaay na ma Yàlla musal ci moom.
Ndeysaan.
Koo xam te bu naanoonam soow tey ab dos yi comme na ne bu naanee comme na naan nga ne sëñ bi baax na.
Wallaay.
Yii yëpp dana mel ni naji day ni fa lay taman xaqabatu. Rasulullah dafa bëgg kuy sérieux.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Inna Allaha jamil, Yàlla dafa rafet. Yuhibbu jamal, bëgg ko rafet. Rasulullah dafa rafet, bëgg ko rafet. Moo tax mu ne taar taaru leen.
Ndeysaan.
Man xam nga lu ma Yàlla defal. Man dama bëgg ku rafet, ku sérieux.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko, dafa may neex. Ah, même ku ñaaw sax nag sañoo ko, sañu ma koo bañ, waaye daal man neexuma.
Ndeysaan.
Ma sañoon da ngay xaw a góorgóorlu tuuti di wat sab nen ab dosis di ko defar, waaye kawar goo xam ne day salfaañoo.
Waaw.
Sariya bëggul loolu. L'islam bëgg ko. Yonent bi nee na jullit day yiw. Nañ góorgóorlu. Wala xat karam naa bani aadama, boo déggee aaya bi suñu borom waxul jullit bànni Muslim, waxul bànni tukulóor, waxul bànni joolaa, waxul bànni pël, waxul bànni sërif. Dafa wax ni doomu aadama dafa maa neex.
Daf ko maasel.
Waaw, ci kaw lan mooy bu xamee mooy kan, ba respecté jëmmam ji, defar poom, defar jëmmam, ba tàbbi àjjana ñëw mu dem. Wax naa la fii benn wax bu ñuy wax xaatim, bis bi yor Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gi juddoo ci la génn àdduna. Te bi yëfar la woon, waaye du dem sawara.
Ndax lan?
Dafa sérieux, dafa rafetoon te tabe.
Ndeysaan.
Suñ borom du lakk ku yiw, laxaraaf la koy yóbbu.
Ndeysaan.
Waaye dafa ab julit, ab ilimaan, ëllëg mu jëm ko jëm sawara ngir lan? Dafa baadoo la. Yàlla bëggul baadoo la.
Waaw.
Ne day sérieux ci wax, ci jëf, ci comportement, ci lépp nag, ba ci lekk. Wala am na ñoo xam ne ndab luñ sukkee ba lekk ci, boo noppee doo ko bëgg a jox nit.
Waaw.
Yow dañ laa toggal laaxu soow. Waa tee ngaa def sa kanam li nga soxla.
Waaw.
Assis day ñëw sif bool bi lépp. Waaw, xanaa loolu mooy loolu ma cee bàyyi des xanaa. Ah, xam nga Assis daa ñëw ci kër gi, ñëw di ko ganale, taaje ko boolu maafe. Mu tàmbulee ca côté bële. Assis loo jublu? Mu ne dama bëggul mu des moo tax ma tàmbulee fii jëm saa. Xam nga ma tàmbulee fa da ngay jàpp ne waaw fa des war a nekk fa lay tàmbulee. Da ngay waaru. Mun daa bañ mu des moo tax fa des war a nekk la tàmbulee jëm si ci kanam ci. Ok, moo tax dañoo bëggoon même bu la taajee ñam fi sa kanam nekk tàmbulee fi.
Ndeysaan.
Te it nag loxo di su ko duy ba mu fees ëpp naa def.
Déedéet.
Waajo defoon na ko fekk ab reer la. Ndeysaan booba daa nawet nag, Yàlla si xiin bi mu melaxee rek tombeek bi mu ne saññit rek, nguur si ci ndab li gis ko daal di yuuxu xale bi. Bi nguur gi ne walet ak yuux rek, bàyyi bi ne ko joru ko, bu ko dëllantee man nangam taan ko te gan la kat.
Wallahi.
Waaw, gan gi dañ ko ne kaay reer, waaye bi nguur si yuuxu bàyyi bi ne ko joru ko, maa ngi xaar ba mu ñaar.
Waaw. Ndeysaan.
Xam nga gan sëñ ko gan nar naa neex. Waaw kay, loxo dafa am lu ko Yàlla bindee.
Ndeysaan.
Nga ne mel nii boo tibbee ba noppi nag ko mën a ngëpp. Ah, waaye mel ni sama bàjjan moom nga xam ne koy def nii rek comme peel boobu.
Waaw waaw.
Moo fu mu jëm?
Am na ñuy lekk noonu.
Ah, laa hawla wala quwwata illa xanaa loolu kuraa koy def.
Am na de.
Moo tax nag gis nga tubaab yi am na foo xam ne moom naw naa leen fi. Xam nga fan la kudd gi ñu jox loo góor góorlu góorlu góor tudd kudd rek ngay am.
Dafa sérieux de. Xanaa nga enchaîné ko.
Waaw, bu boobaa nag dutu baax. Moo tax ñu jox kudd ndax nga xam nooy defaree mool yi pour mën a normal. Yu mel noonu da cee baax lool. Kon loolu fi nekk. Maa ngi woon ci waa ji beru ci néeg bi. Ma waxoon na ni tur Yàlla mën naa tax mais du sarixa waxtaan ba jubóole ngir loolu.
Macha Allah.
Beneen bi ci des mooy suñ borom bu waxee ne saa yu ngeen soxlaa seen soxna yi jëfandikoo leen ko, su ngeen soxlaa seen jëkkër nañ leen bégal. Ah, waxul nga mel ne koy bàcc gerte nag. Góor gi day dee. Yéen nu man fuuf nag. Drapeau moom jox nañ leen ko. Ya yéen du ngeen suñu borom. Parce que foo mos a gis combat boo xam ne borom day tëdd ba pare ne nañ naa ci bisimilah. Ku wóolu boo xam doo taxaw doo nii. Ah, Xeex kay loolu maanaam loolu bokk ci. Yéen nu man. Kon bu ko defee nag dañ laa sant. Maanaam nga sëy sëy ku sérieux. Xam ni lekk nekkee warugar ci nit baax ci moom. Naan baaxee ko ci moom. Noppalu baaxee ko ci moom. Sëy noonu la baaxee ci moom. Waaye doo éliminer lekk fee. Ni ngeen ko waxee ni lekk ak naan andiwuma fi. Éliminer naan fee. Ba noppi yow maanaam daal ni combat bu fi indi. Léegi waa ji dem armée mbaa mu yàgg ca hôpital ba. Benn xaakim daa wax ni loo xër Abdou Aziz lu dul Yàlla. Boo ci taawloo njàmbaar nga jur ci doom ju tudd jàmbaar. Da nga ci caatloo doom ju tudd yaafuus.
Yaafus.
Loolu la waxoon de.
Dëgg la.
Fi ne am na borom kër yoo xam ni santu Aziz wii lañ fexe ba àbb ko, xamu fu ñu ko jëlee. Aziz nu mu sant?
Wan.
Moom lañ fas yéene nekk seen biir nekk.
Te nga bàyyi Aziz.
Ah, man sant bi la moom la gaa yi lijjanti ba jot ci rek. Fas ko yéene jëmee fekk alaxira.
Dafa xew de.
Wan.
First lady dafa xew.
Njàmbaar gi.
Nekk benn rek.
Benn benn. Déet, bu dee foofu nga xam ne moom bëgg nga fee yàgg, foofu baax na.
Benn benn.
Benn benn. Góor moom ñaari soxna baax na ci moom. Waaye nag bu nekkee ci foofu moom man na Abu si sant bi rek.
Wan na utiliser wan.
Waaw kay, loo wax mu ne ko wan laa sant.
Wax na dëgg de.
Waaw, day nekk en forme bu xëyee liggéey.
Waaw.
Xam nga dem ba tim tablette bi di jayox.
Dëgg la.
War a piqûre nit rate ko. Dégg ca entreprise di bébbuli. Ndax da ngaa nelawul biig. Te maa ngi lay xaaraat la lay wax. Du sotti. Du sotti. Moo tax dañ koy dund dund bu sérieux, xam ni lekk ak naan ak yëpp ñoo ànd, ñu waxtaane ko. Juboo nekk benn. Boo nekkee fii sa 2 jours yi fi ne nekk fii, xam nga lu waral 2 jours 2 jours? Maanaam boo amee sa soxna li ngay ànd ak moom tey, bu subaa nga noppalu. Boo nekkee fii bu subaa nga noppalu. Waaye bis bu nekk nga fas yéene di bàcc gerte, di bàcc gerte gi, maanaam dee nga dem hôpital moom. Maa la wax lii nag, ku la ne mën naa ko may ko ren déwén rek.
Ci.
Waa ji daal nee na 5 lay tàmbalee. Mu ne ko bàyyi boo xam, mu ne ko bàyyi génn sama digg sama sëy. Amuñu lu xëy xëy xëy, mu ne ko maa ngi 4. Bàyyi mu ne ko waaye yow doom ne mu ne ko bàyyi génn sama sëy, ne bàyyi léegi maa ngi 3. Xam nga fu mu jëm? 0.
Du am sax wan.
Déedéet. Fi mu tàmbalee foofu la yëf yi jeexe. Tàmbalee 1 jëm kaw sax moo gën. Maa la wax lii ma la wax nag. Waaw, loolu nag te tey booy combat ku la man da nga koy xam. Bu dee doolee kaw ñoo leen ko ëpp fuuf, waaye doolee suuf yéen ko ëpp.
Ndeysaan.
Góor goo seen mu won la ginnaaw. Bagage mel ni jeeg. Léegi mu wattu ci jàkka ci. Bagage ginnaaw ab jeeg la jig. Ndax xam nga li ma wax? Waa kay, góor dañoo wëggoon mu am ab dënn. Am doolee kaw. Jigéen bu tàmbalee ci ndigg la jëm suuf, nu mu gën a baax baax na. Borom xam-xam yee ko wax de. Ay fa aw muxibulatun lañ wax. Ca téere aljaddu ngay dem wax la loolu mu jàngal la ko. Ok, waaw, koo xam ne nag moteur bépp mi ngi ci suuf gi, nga bëgg ko di dawal, waaw, da ngay def système. Noppalu altine ak talaata, jël àllarba ak alxames. Baaxu ci entretien. Bu loolu du la jikk. Beneen bi des nag mooy wax la réalité, mooy yi nga bépp jigéen buy aayee borom këram jëkkëram, man ngaa jur doom ju bon. Wax naa la ko fii keroog ne benn buur dañ ko andil ñetti xale yoo xam ne kenn amagul ci xale yi am 7 ans 8 ans lañ toll. Ne ko ñii seen avenir lañ bëgg nga jàngal nu ko. Ci arab yi la, buur bu am xam-xam. Mu ne pour ma jàngal leen ñoom ñi seen avenir, wax leen ëllëg fu ñuy mujj, defal leen listixaar, nañ dem maag yéen ngeen won ma seen néegu yaay fi seen papa yi fanaan. Nu jiitle kenn ki bi mu ñëwee ci néegu yaayam daa fekk fi bopp lal bi ne daa nuux. Mu dem ci néegu yaayu keneen ki fekk digg lal bi nuux. Mu dem ci troisième personne bi fekk catu lal ba fële mu am nuux nuux. Mu ne xale bii bopp lal bi nuux de moom dina am avenir bu baax. Moom lu mu dina ko jot. Lu tax? Mu ne fii papaam di tëdd la ko yaayam di fekk.
Moo tax seen yëpp fii la ëpp lu muy nekk. Moo tax lal bi fii mu am nuur nuur bi. Yaay ji mooy déplacé wu toujours di fekk yaay ji.
Papa ji.
Papa ji. Kee nga xam ni digg lal bi moo noox, ñoom ñaar assis ak soxna dañuy jaayante personnalité. Parce que day ñëw di jaay ni may borom këram. Ni ko mu taxaw fee teg la loxo bu ko neex di walis walis baa muy xool xoolu télé bi.
Ku nekk di
Boo ko wanee ginnaaw nag mun la jàkk ba nga dugg ci salle bi, boo dee ñëw mu jublu nii. Xam nga loolu affaire la. Fekk yaa ngi koy bëgg a rey ci bët yi ndax déguisement yi affaire yi. Ah, nga tëdd di xaar ba xam man jeeg pire laa, du ma fekki kenn. Xam nga ñoom la ñii di def nii tubaab bi. Ngeen nekk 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 ba xam naa fajar jot ngeen kenn wéq morom ma rek ngeen doog faale ji. Moo tax lal digg lal bi noo kacaas nag yaay ja daa saay saay jiin lay sol ca cat lay tëdd.
Doomu jële la.
Waaw, mooy waa doomu jël ak lal bële ne lu mu wut du ko am.
Waaw.
Ku ko wut doo ko am. Léeg-léeg gis ponkal moom mu am 40 at ak nanga mënta am jabar. Wala mu doon jigéen mënta am jëkkër. Ah, ñu naan farra ba ko jàpp ak daa umu, nañ seet ba xam carrière am.
Waaw, ni mu ñëwee.
Waaw. Moo tax ndey ju nangu mën naa may doom lu ne ci baax, ci wërsëg, ci teraange àdduna ak ju àllaaxira. Waaye li ma mën a wax daal mooy la làmmiñ wu neex.
Ci la bokk.
Mooy lépp. Dana tax sa borom kër lu mu sonn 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 ay sa góor gu sonn jigéen a ci ay. Yàlla moo leen defaral seen tenq yii bokkut ak bu góor de. Nga boo saa yoo frotté sa waa ji ndànk dem ñëwal ñu coono bi dem. Waaw, da am ñu góor yoo xam ne bu ñu bëggee soulager, bu ñu sonnee dëgg-dëgg, bu ñu yoroon ñaari soxna xam nañ fan lañu war a jëm. Maa la ko wax.
Mais sëñ bi, parfois nga nekk ak góor goo xam ne dafay am caractère boppam, boo ko laajee dana naan samay mbiru bopp la, li tax ma beru maa ko xam, donc.
Loolu tegu ko ci yoon. Du sariya.
Voilà.
Nekkul ci dëgg. Te mi nga am àq mi ngi ko amee ndaw si. Ban caractère bopp?
Voilà.
Ku bëgg jigéen ba takk ko da ngay wax ak moom. Jigéen duñu mbaam de. Duñu obse yii nekk ci saal yi. Ay nit lañu yoo xam ni suñ borom moo ñu leen notal ñoom, waaye même chose, ñaari tànk, ñaari loxo, ñaari bët, paxi bakket ñoo ko nuróole. Benn numéro képp lañu wutale.
Waaw.
Te Yàllaa ko defee noonu.
Waaw.
Te kum ci mën a doon, gis nga boo daa sama mbir bopp la, mooy bi ci jotee ba noppi. Ba nga jotagul daw nga Safa ak Marwa. Mu lay récité. Ngay tuumal gaa yëpp.
Ndeysaan.
Koo nekk ni ko booy bi yaa ko yor, xale yi seen yoruñu dara. Di ko neexal guddeeg bëccëg. Kon mënoo ko andi ba si biir kër naa sama yëfi bopp la, tegoo ko ci dëgg, tegoo ko ci yoon. Du lislaam, du sariya. Ab sëy dañuy waxtaan. Jëkkër ak jabar. Gis nga ngeganaay, ñaari ngeganaay yu dende lu mu mënta defar ci àdduna amul. Ah, waxuma rapport de waxtaan. Soxna ay sa jëkkër ak jabar dañoo war a xamante. Mais buñ leen nëbbutante baaxatut. Damaa war a xam sa vie privée ba pare dencal la ko. Nga xam sama vie privée ba pare dencal ma ko. Yàllaa ko wax Rasulullah. Ñii nga yor buñ la naree sàggane, ma jox la ñoo xam ne seen vie privée da nga koy xam. Ay muslimatin laa lay may.
Ñoo leen di dàq.
Waaw, Yàlla booy seen goro damay fosé ñëpp.
Wallaahi.
Te boobu 11 la ma. Suñ borom ni ko may naa leen dans 12 heures de temps.
Wallaahi.
Nu rek regretté li ñu def reculer, sinon ma fosé leen.
Indi ay jànq.
May la ay jànq. Muslimatin mominatin ba aaye ba jeex.
Wallaay.
Xaanitaatin tayyibatin sayyihatin. Bi ci gën a garaaw mooy waab kaaran.
Ci.
Xam nga meer li mu gën a bañ mooy jànq bi wujjoog.
Jànq buy wujje, dëgg la de.
Fii ne nii sa classe gi.
Waaw.
Meer yi ni ñu leen bañe. Ñooy nag da ngaa sot. Ay yow meer boo dajal. Xanaa dem Fandène ba am dem laa xew. Yàlla xam na ko. Fejj fejj jeeg papa jeeg lu la ñor lu ñorul lépp lépp ngay boole ramassé. Dégg nga ko waab kaaran la ko la Yàlla wax rasul alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa
Na meer def très attention, sinon ma def lii ma wax. Soxna yu mokk yu ànd ak yow dinaa fi la guddi di jàng Alxuraan dina ko di sujjóot, te bala nga ni ay sa mu tëb daw songu la.
Ndeysaan.
Aka neex borom kër bi wàcc nga daw àkk ko ci buntu kër bi. Waaye ni kaje kaje dafa nga toog naan mayal sa papa ndox yow.
Wallaay.
Am na gaa paa yoo xam ne dañuy dund seen dooma leen di sarwi lekk, ñoo leen sarwi naan ba seen bindaan.
Ndeysaan.
Faalewul seen borom kër yi.
Déedéet.
Yàlla na Yàlla musal si ñoom.
Amiin yaa rabbi.
Barakallah.
Macha Allah, am na solo. Donc soxna si bu déggee laaj bi dina ci am satisfaction mu am solo lool. Aziz, dañuy dem ñëw ci li ñuy tëjee rek, ñu dem ñëw.